Hello YouTube, man la Hadi, borom Jayna's Beauty. Ma ñëwaat tey pour waxtaan ak yéen. Ok guys, subscribe to my channel and then like, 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 subscribe, subscribe, like, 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 like. Ok, tey nag moom dama ñëw si ñaar bi yoon. Dama am ñoo xam ne dañoo yónnee pour ma wax si ñi nga xam ne dañ am acne scars, ñi nga xam ne dañ am like pimples ba pare mu pimples si dem bàyyi fa maak yi, mooy acne scars, wala mu ñëw comme ay taab yu dijj yu metti sax, ba pare bu wëree mu bàyyi fa yenn lii, mu bàyyi fa bouton, mu bàyyi fa yenn scars like yi ma wax rek, mooy bouton yu ñuul yooyu nga xam ne dafay nekk ci sa kanam bi, fees fa del ba pare nag du dem. Loolu la tey ñooñu laa ñëwal, parce que keroog noonu naa leen saabu bi boo leen koy raxasee seen kanam, seen xar kanam dina setal, day setal seen yaram, day setal sa kanam gi, du am benn, dina eliminate picc yi, dina eliminate scars yi nekk ci seen kanam yi, dina ko erase, wàññi ko lépp bam set, dina ko dindi bam set. Léegi après soo raxasee sa kanam ak saabu bi, dafa am benn diw face cream bi may defar boo xam ne pour kanam la. Léegi face cream bi ñaar la. Léegi dafa am vitamin C ba pare mu am normal face cream bi nga xam ne dafay dina baax si sa kanam gi. Before nga apply face cream bi, dafa am benn affaire bu ma njëkkoon a defar boo xam ne masque la, face mask, turmeric mask. Boo leen ko gisee, xam naa samay client moom miin nañ ko, samay client miin nañ ko. Bii la, lii mooy face mask bi. Face mask bi moo nekk nii. Face mask bi dafay setal lii. Face mask bi mooy secret bi setal cere. Su fekkee da nga am cere ci sa kanam, sa kanam bi dafa am yu ñuul yooyu, ba pare nga am ko ci sa loos, nga am ko ci sa dënn bi, picc yu sew yi ñuy wax noonu, lii moo lay help pour picc yu sew yooyu. Lii moo lay help pour setal, bu dee taas la, bu dee yu ñuul yooyu la, bu dee picc yu sew yu ñuul yooyu la. Face mask bi mooy secret, parce que nee naa la woon bu fekkee ne am naa lu fort lu may def ci diw, dama koy def ci face mask wala ma def ko ci saabu bi. Parce que face mask bi, su fekkee ne danga am ay bouton yu ñuul yooyu ci sa kanam gi, face mask bi ngay koy use, daf ko brighten up. Da nga gis ne dina ko nekk di ko leeral ndànk-ndànk, di ko leeral ba erase ko. So it's the same thing as lii bi, cere yi nga xam ne mooy nekk ci baat, lii nga ciy def. Li tax nag sama masque bi, sama face mask bi utee ak yeneen face mask yi, dafa am sama secret lightening bu ma si def. Xam nga YouTube bi mën nga dem tey génnee dem xool sa turmeric bi naka lañ koy defee, waaye du diire ak yow more than une semaine. Su couple of days rek dafay yàqu, nga sànni ko def beneen. Bii nag amut loolu. Bii danga koy teg ci biti, nga dugal ko ci frigidaire bi, loo ko def noonu, waaye amul yàqu, du yàqu. Xam naa ne bala muy yàqu dina jël 6 months or more bala muy yàqu. So mun nga koy utiliser. Léegi sama turmeric bi moom laa defar ak yeneen poudre, yeneen poudre, du turmeric kese, parce que turmeric kese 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 am na yenn yoo xam ne du ko mën a def. Dina change, comme for example suñu mbokku naar yi, turmeric moom macha Allah dafa baax ci seen skin yi. Buñ ko defee moom kese kese kese, dañuy gis lii changes bi. Waaye man su ma defee turmeric kese kese, du may gis result bu bari. Léegi bu fekkee ne am nga tupp tupp yi sa kanam gi, am nga any acne scars ci sa kanam gi, am nga any dark mark ci sa kanam gi, am nga Under eye circle yooyu noonu, turmeric is the key. Scars lii bi, mask bi, turmeric mask bi is the secret. Mun nga jël turmeric mask bi nga def ko ci sa kanam gi for like 30 to 45 minutes, nga raxas ko. Soo ko before nga sangu, moom ngay rib turmeric bi ci sa kanam. After 45 minutes nga dem sangu. Léegi soo sangu, nga sangoo sa saabu bi ma la jox. Après nga jël sa lightening cream, nga jël sa lightening cream bi, apply ko ci sa kanam gi. Gaañi, macha Allah, lii boo ko boolee ah sangoo saabu bi, def face mask bi, soo paree nga def sa face cream ci sa kanam gi, dina leeral sa kanam, dina rafetal sa kanam, dina liisal sa kanam. Gaañi, maa leen wax loolu. Turmeric bi, loo xam ne dafa foor ci yaram, ci turmeric bi laa koy def man. Nga def ko 45 minutes, dem raxas ko. Te man duma use harsh chemical benn. Depuis day one wax naa leen ko, duma use harsh chemical, parce que use harsh chemical ci sa diw yi amut njëriñ. Instead dafay yàq sa client yi seen skin yi. So harsh chemical mën naa ñàkk. Duma utiliser tip. Chaque jour su ma ñëwee ci sama live yi, either Facebook wala fii, dinaa ko mention. Man duma utiliser tip, duma utiliser gel ci sama yii, duma utiliser tip, duma utiliser gel. Chaque jour dinaa ko wax. Samay diw yépp, it's natural, organic fruits and vegetable, natural oils, organic oils, or I use my fruits and vegetable, parce que fruits and vegetable lu nekk mu ngi ci, lu nekk mu ngi ci. Lu Wolof di wax ne léegi-léegi xam-xam soriwul, dafa laaxu, loola yépp a ngi ci. Turmeric baa ngi nii, dangeen a def ci riib ko ci seen kanam yi, wàcc ci seen baat yi, ci seen gannaaw yi. Gis nga turmeric bi sax, bu fekkee ne am nga comme ngay génn programme boo xam ne daf la amal, dafa xam nga dafa important, mun ngaa use like one hour before nga def sa maquillage, mun ngaa def turmeric bi ci sa kanam, def ko 45 minutes, nga raxas ko, nga maquiller sa kanam. Sa kanam bi dina liis benn façon yi liis, dina melax benn façon yi melax, macha Allah. So turmeric bi tey moom laa leen indil pour seen kanam yi. Bi moom laa leen indil, ngeen riib ko ci seen kanam yi. Mooy lightening seen, mooy dina lightening seen ron bët yi, dina lightening up cere yi ngeen am ci seen yaram yi. Cere yi, lii moo ci garab gi, lii mooy the key of it. Even sa loxo yi nga xam ne dafa xëm, sa loxo yi nga xam ne dafa xëm, yéen ñi am loxo yi xëm yi, wala xam ngeen li yi ma wax, loxo yi nga xam ne bañ nañ ko dafay teg der, der bi dëgër, mun ngaa riib masque bi ci sa loxo yi, sol glove an hour or two, nga génne ko, dem sangu, riib diw ko. Soo ko génnee di nga gis différence bi. Waaye nag turmeric bii ma defar nii bokkut ak yeneen turmeric yi de. Bii turmeric, loo xalaat ne it's good for your skin is in this. Vitamins yi leeral yaram yépp def naa ko ci sama turmeric mask bi, parce que nee naa leen man diw bi duma koy bëgg mu foor, damay bëgg mu baax rek. Waaye saabu yi ak masque yi, foofu lay def sama liggéey, foofu lay leeral, foofu lay def yu baax yi nga xam ne danga koy apply ci sa yaram bi 1 hour 45 minutes, nga raxas ko, sa yaram bi absorb na ko ba pare. Boo koy def every day wala ngay koy def turmeric bi, face bi, face turmeric bi nii, face mask bi, mun nga ko def every day te du la wàññi dara. Mun nga ko def every other day te du la wàññi dara. Du yàq sa kanam, Du ne ah, you using it for lot, maybe lii dama koy use lu baree baree bare moo tax bala muy yàq sama kanam. Amu ci loolu, loolu amu ci lii. Mun nga ko use every single day. Sama gaañi, tey nag lii laa leen indiloon, mooy turmeric mask bi ak face cream bi. Tey moom laa leen indiloon. Xam naa nag ba fan yii rek dinaa leen indilaatal beneen. Xam nga waxoon naa leen ne maa ngi defar vitamin C. Léegi nag next week dinaa indi vitamin C bu bees bi, ngeen xool ko incha Allah. Xam naa fan yii rek.